مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا
Li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi, dama koy tàmbaleek ak Lii Quotidien. Lii Quotidien la mu xëyee tey nee na: huitième édition de la Foire internationale de Kaolack, 350 000 visiteurs, 800 exposants et 25 pays attendus. Lu toll ci 350 000 ci ay ñoo xamante ne ñu ngi bàyyeekoo fu nekk war a ñëw foofule, 800 ci ñoo xamante ne fas yéene ñu fesal seen marchandise ak seen i bagages, 25 ci ay réew dinañ fa daal di teew. Di huitième édition, juróom-ñetteelu foire internationale ba ñuy amal foofu ca Kaolack. Lii Quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di L'As, la mu ñëw ak ñun di projet yu président de la République Macky Sall, un projet vieux de 30 ans, jëm ca pose première pierre bu mémorial bu Gorée, mémorial de Gorée. Tonton, projet bi, ginnaaw ba ñu amalee woon tegu xeer bu njëkk bi, boobaak léegi 30 at, projet mu ñu doon mébét la boobaak léegi 30 at. Fi mu nekk nii nag, président de la République Macky Sall fas yéene na ci amal génn jéego. L'As ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk dañu ko xamle. Ñu dem ci beneen xët di L'Observateur, la mu observé tey jilee nee na: Air Sénégal, huit nouveaux avions et un plan d'envol. Air Sénégal ak doxalin bu bees, xar kanam bu yees bu mu fas yéene fësal, 8 ci ay avions yu yees daal dinañ leen dalloo, waaye tamit plan bu bees bu ñu fas yéene samp ngir doxalin gi. L'Observateur loolu la observé tey jilee ci xëtam bu njëkkee. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Les Échos. Les Échos nee na: les avocats de Sonko ont déposé leur mémorial en défense jëm ci recours bu AGE contre ordonnance du juge du tribunal d'instance de Dakar. Ginnaaw dogal ya ñu jël teg ko ci njiital ex-Pastef ak doxalin giñ ci daal di ne dañu dafa tagga tembe, avocat yi daal di nañu déposé genn mémorial ngir nag araftu ak naqarlu. La Cour suprême va bientôt entrer en jeu. Cour suprême ñu ngi cay xaar ci doxalinam. Les Échos ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk: la gestion des blessés, une hantise pour Cissé. Jamono ji ak gaynde Sénégal yi ñu ngi waajal Coupe d'Afrique des Nations. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo ci am ay gaañu gaañu, nan la ñuy def ba amal leen genn remplacement? Lu ni mel, Boulaye Dia bokk na ci, Nampalys Mendy, Seny Dieng fas yéene nag absenté démb ca ña nga xamante ne ñoo doon cëppi cëppi mariage ub Sadio Mané. Moom Les Échos ñëw na ca ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Enquête. La mu enquête tey jëlee nee na: une partie d'échec jëm ci deuxième tour des parrainages. Ñi nga xamante ne dañoo dese te war a remplir, war a mottali li ñu dese ci wàllu parrain yi. Enquête ñëw na ci ak ñun, nee na daal fi mu nekk nii, ku nekk daal yaa ngi xool yenn pion ngay avancé rek ngir mën a jàll. Enquête ñëw ceeg ñun, naxante gi daal dina tàmbali. Ñu dem ci beneen xët di Vox Populi. Vox Populi la mu xëyee tey nee na lii di cinq commandos yu Marine nationale sénégalaise portés disparus. Cinq commandos de la Marine nationale sénégalaise portés disparus. Juróom ñi nga xamante ne ñoo réer ca marine sénégalaise ak seet gi fañ sa tollu, enquête yi ak lañ sa fas yéene taxawee, ñii nañ si ñëw ci yeneen jotaayuk xibaar. Maa ngi leen ko doon juñu sànq ci njëlbeen. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di ginnaaw lii Quotidien ak la mu xam lekk, ñii di L'Observateur ñëw feelu ko, Enquête wax ko, waaye tamit kii di Critique nee na désordre électoral. Maa ngi la ko doon jun sànq, daal dinañu samp genn ko kuréel lu toll ci 27 ci ñeñu rejeté. Moom Critique nee na Aminata Touré s'étrangle sur le fichier électoral. Jamono ji ak fichier électoral gi yéen fa nemmeeku ci lay ñuul sa sow ma, moom Mimi Touré daal dina ko naxarlu. Critique loolu la xëyee tey. Direct News la mu def direct nee na participation à la présidentielle 2024, le tribunal de grande instance de Dakar avait condamné le mardi 27 juin 2022 Déthié Fall à une peine de 10 mois de prison avec sursis pour avoir bravé une interdiction de manifester. Ainsi, le juge l'avait condamné en référence à l'article 95 du code pénal. Loolu yëpp ci wàllu doxalinu yoon ak kii di Déthié Fall ak la koy xaar ci wàllug yoon. Lu tax sampung dënd gi ak présidentielle 2024 la ca aajowu. Direct ñu ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk, dañu si indi ay leeral. Le Quotidien nee na nag contrôle parrainage gi ak la mu nasaxal l'arme de premier ministre PM, arme bi nga xamante ne moom la ñu utiliser ngir éliminer yenn ci ay premier ministre, lu toll lu mel ni ki Mimi Touré. Boun Abdallah Dionne se plaint de l'organisation des vérifications. Vérification gi ak saytu gi nee nañu dafa daal di taggatémbe, dafa am lay ñuul ca soow ma, ba tax na ñu ngay naxarlu. L'Indépendant ñëw ak ñun ci juróomi commando yi réer, porté disparu lañ leen xamal nañ fañ sa toll ci wàllu enquête. Journal bi ñëw na ci ak ñun. Waaye tamit 24 heures ne micmac autour d'un fichier électoral. Ba tey wàllum fichier électoral gi, ña nga xamante ne rejeté nañ leen, samp.
Nañ seenu kuréel ngir xeex ngir ñu delloo leen waat ci biir fichier bi wala ñu xoolaat doxalin gi, ndax nee nañu dañ leen daal di nasaxal. L'info la mu informé, nee na la boule au ventre pour Idi et compagnie. Idi ak ñamu àndal ci wàllug parrainage geeg segg gi, maa ngi leen koy junj léegi, di 27 yi. Nee nañu nag dañuy naxarlu li ñu desee ci wàllug parrainage ak segg gi. L'info ñëw na ci ñun. Ñu dem ci beneen xët bi, mooy seen chance bu mujj. Le Regard tijji ci gëtam xool ko. Thierno Alassane Sall dénonce le système. Nee na daal lu jig njaag, système bi mooy njaag, ndaxte baaxul. Walf Quotidien ne gros doute sur le fichier. Ba tey jiixi jaaxa ak njaxare ak genn xel mu tey am nañu ko ci fichier électoral bi. Mimi Touré: à quel fichier faut-il se fier? Ban fichier la ñu war a wóolu? Moom aw laaj la daal di samp. Thierno Alassane Sall di ko ci daal di feelu. Yor yor ne c'est des administrations et institutions qui se dressent contre le projet Pastef. Yenn ci ay administration ak wàllum doxalin yi jóg nag ngir nasaxal nekkinu Pastef. Le Mandat ne Ousmane Sonko enterré vivant. Ousmane Sonko dafa mel ni dañu ko daal di nag effacé ci wàllu doxalin, ci wàllum politique. Le Mandat loolu la mandaté tey jile ci xëtam bu njëkk. Le Soleil ne Sénégal veut seul contre tous. Sénégal ak Coupe d'Afrique ba mu jëm, CAN 2023 bi, dafa mel ni ñëpp a ngi koy xaar, ndax dina wane xar kanam gu mucc ayib. Moom la Mandat mu ngi tey araftu. Réew mi Quotidien ne en tout cas ak lu mu mënti doon, face aux attaques contre l'islam confrérique, Macky prône la fermeté. Jamono ji ak kàddu yi ñuy yëkkati di ko jagleel nitu diine ji ak diine ji ak nasaxal giñ ci jëftee, moom président de la République Macky Sall yëkkati na ci kàddu tey tëkku. Nee na nag dinañ ci def seen kéem kàttan ba ñi nga xamante ne ñooy jëf jëf yu ñaaw lii, ñu daal di leen teg ay daan. Wàllum tàggat yaram moom laa koy ndar keppe di Stade. Nee na le bal d'au revoir des Lions, maanaam au revoir gi ñu fas yéene tàggatoo gi ñu war a def ñoom gaynde yi tey jii ci seen match bi ñu war a am, di matchu xarito ak waa Niger bu 18h jotee incha Allahu. Ñoom gaynde Sénégal di maanaam tàggatu gu mujj nag ngir natt seenu xarañta ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm. Moom Stade loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Mariage célébré à Kër Massar démb, Sadio Mané épouse Aïcha Tamba. Information baa ngi noonu. Moom Sadio Mané daal dina génne ci mbirum célibataire, wuute ñenn ñi nekk ci kër gi rek. Sànniwu ma xeex kenn nag, wuute ñenn ñi rek. Abdourahmane bëri na fi morom de. Xool xool ko muy lim. Waa limal, amul benn problème, fexeel ba bul fàtte ci lim bi rek. Ah, amin, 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 amin ya rabbi, amin. Tonton, kañ lañ lay wax héros menace yow it?
Tonton Gallo, gars yi ne affaire yi du course de vitesse, course de fond la.
Ah, baax na ba tey it, ba tey.
Du course de vitesse, course de fond la.
Yéen daal yéen a ngi koy taaxirlu daal.
Ah waaw, macha Allah.
Da ngay taaxirlu daal.
Waaw, taaxirlu daal.
Wiw Sport nee na tracer la route, ñu daal di rëdd nag yoon wi ngir xam fa ñu jëm. Tey jële bu 18h jotee, Sénégal fas yéene jàkkaarloog Niger. Wiw Sport loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Loolu moo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi ginnaaw.